Rationalisation bi.
Oui.
Ok.
Kañ la? Personne ne sait. Ban waxtu lay doon? Personne ne sait. Yan ñan agence lay concerné wala structure étatique? Personne ne sait. Ba pare nee nañ 55 milliards yi ci 3 at.
Ci 3 at.
Nañ koy amee boog pour am 55 milliards. Maintenant.
Te 3 at moo leen dese.
Waaw, loolu fa laa doon jëm, moo tax may la mën na tàbbi géej léegi mu nekk effet d'annonce. Léegi maintenant, soxna si, dama lay liiral fii nii, je vais être plus exhaustif ci mbiru agence yeeg kii nan la tuddati, agence yeeg structure parapublique yeeg ñoom seen. Nee nañ, Cheikh Diba wax de, nee na ci rapport budgétaire année 2025, premier trimestre, nee na 176 structures ñoom ñoo am, muy entre agence, organisme public, li jëm ci structure assimilée, xawma similaire ni ñu koy tuddee ñoom. Nee na ci 176 yooyu, 34 agences ñoom ñoo ci am, 35 structures administratives similaires et assimilées. Ñu ne am na 36 établissements publics de santé, 21 universités, 37 centres régionaux des œuvres universitaires, mooy CROUS yi, 14 écoles et instituts, 14 établissements publics à caractère administratif local, 15 établissements publics à caractère industriel et commercial. Waaw, boo leen di rationaliser, xanaa di ngeen ñu ne ñun ñii ak ñii ni ñuy dindi, xamuñu ci dara. Mais xam nga leneen li gën a garaaw, ba mu waxee loolu ci rapport trimestriel premier semestre bi, mais ci deuxième semestre bi, rapport budgétaire trimestriel bi deuxième semestre, xam nga lan nañ ci bind? 160 structure nañ. Ñun am nañ problème chiffre, xamuñu dañuy tënku ci 176 wala 160. Ça pose problème. Charles Émile Ciss mi nga xam ne moom moo fi nekkoon directeur de la solde, xam nga ñaata la bindoon ci page Facebook am ne Sénégal moom la am ci structure boo ko dajalee? 171. Donc ñun xamuñu ba léegi ci yenn chiffre nañuy tàbb. Mais ci kaw loolu, soxna si, est-ce que xam nga ne li ñuy wax noonu naan structure yooyu nga xam ne dajale nañ ko, seen charge boo ko jëlee, seen li jëm ci charge de fonctionnement, li jëm ci personnel, li jëm ci fonctionnement, loolu yëpp boo ko dajalee, d'abord en 2024 il nous parle de 2400 et quelques milliards. Ñu ñëw 2025, 2600 et quelques milliards. 2026, ñu ngi ñuy wax ne on va vers 3000 et quelques milliards. 2027 encore ñu ngi ci 3000 et quelques milliards. Autrement dit, xam nga moom mooy lan? Ñoom ci document yi nga xamante ne nii moom nañuy jox député yi ñu ciy basé wu pour di def les débats d'orientation budgétaire, ñoom ñoo joxe chiffres yi ma la wax. Maintenant yéen nee ngeen ne 19 agences, xawma structure ngeen di dindi, mais 19 sur 176, chiffre bu njëkk bi laay jëkk a jël, 176, ñaataa ciy des, soxna si? Est-ce que loolu moom mooy rationaliser wala xeetu communication pour ñii nga xam ne tey ñi ngi taxaw ne falaa budda faaw ñu jox leen seen xaalis? Moom mooy wax ci. Est-ce que newul ne onze la boo xam ne dañ ko sànni enseignants yi pour ne leen seen grève yi lañ leen wax ñun ña nga ca réew mi amatul xaalis? Est-ce que du onze boo xam ne dañ koy sànni étudiants yi ne leen réew mi amatul xaalis? Est-ce que du onze boo xam ne dañ koy sànni syndicalistes yu nekk ci santé? Est-ce que newul onze boo xam ne dañ koy sànni ñeneen pour dóor leen ay calmants, bu ko defee ñu ne waaw, lañ leen waxoon ci rationalisation ña nga ca? Mais munoo di rationaliser 28 milliards contre 3000 et quelques milliards ne mais soxna si da ngay rationaliser nag, nañu waxante dëgg. Beneen moom mooy wax ji mooy lan? Mais li ñu bëgg a dem, est-ce que tuddul ajustement structurel la ñuy bañ?
Foofu la way.
Lu ñuy def nii, est-ce que tuddul ajustement structurel bi nga xam ne waxoon nañ leen ko ne leen Abdou Diouf defoon na ko fi, tey jii nii yéen a fa delloowaat Sénégal ci loolu nañ nekk? Donc ça pose problème. Wax ji moo di ne di joxe impression ne woy da ngeen di réduire le train de vie de l'État. En réalité 28 milliards du dara par année boo ko jëlee, parce que loolu la ñuy wax à terme ci 3 ans yi 55 milliards. Mais loolu boo ko dajalee, qu'est-ce que ban njëriñ la ñu amal ñun ci ñuy consommer 3000 et quelques milliards? Et même dans le fonctionnement, Personnel bi, est-ce que xam nga ne affaire yi day monter crescendo de 2024 ba 2027? Ñoom ñoo ko bind seen document ba léegi de. Li ma lay wax lépp, ñoom ñoo ko bind. 2024 ba 2027, li ñuy fay li jëm ci personnel bi dafa jóge 330 milliards dem ba 336 milliards. Cela veut dire quoi? Cela veut dire que ñoom ba ñu toogee ci réew mi, ñoom ñu ngay recruter ay nit di dugal. Looloo tax masse salariale bi yokk. Kon donc dalay wan ne ñii lañ ñuy wax ak en réalité, boo demee ba gëstu seeni document ak lañ lay liñ ciy dugal ak lañ ciy dëxën, yow da ngay am problème. Démb dama ne mais man ñun ci lan nit ñuy fiiw, parce que tamit il faudrait que communication aussi day leer. Da ngeen ñuy wax nañu àpp bii la, da ngeen ñuy wax ne ñii ak ñii la concerné, da ngeen ñuy wax ne nii nañ koy defee. Mais bu fekkee ne nii nañ koy defee bi moom mooy jël ay pères de famille yoo xam ne APR nañ bokk parce que bokk na ak yéen camp politique, ngeen jël leen sànni leen ne leen dem leen chômage, ça pose problème. Mun nañ rationaliser, jël ce même personnel là, dem leen de xool nu ñu leen réorienter feneen, yeneen secteurs yoo xamante ni ils seront plus utiles, dinañ gën a amal njëriñ kii état bi, que jël ay pères de famille encore bëgg leen jël fii ak 3 ans ne leen da nga leen di génn ci liggéey ba nga xam ne moom nañ nekkoon. Caaxaan la.
Caaxaan.
Ci ay caaxaan lañ nekk de. Alors Mamadou Fofana, li ma la posé sax waxoo ci. Waaye garaawul, bàyyi ma bàyyi.
Loola la.
Wax ci ah tribune.
Sur les 49
Les policiers là.
Mais situation réew mi laal defal
promotion.
Waaw, dëgg la kay. Dëgg la.
Indil ñu ministre, waxal ci ministre de la communication.
Moom laa doon jëm. Loi sur le CNRM, SYNPICS moom ma ngay dénoncer de graves manquements contre la presse.
Mooy waa ji su mu tuddati sax.
Alioune Sall.
Alioune.
Alioune Sall daal moom Ministre de la communication boo xam ne boo ko déggee ci non communication la quoi moom.
Sall.
Vraiment c'est dommage, Yacine. Mooy li ñu doon wax nii rek, thématique bi. Gouvernement bi seen dara transparent wut. Dama ko fàtte sànq bi ñuy wax ci affaire pétrole bi. Xam nga xaalis ci pétrole bi fi mu nekk nii ba tey kenn xamul fu mu dugg. Li ñuy wax yëpp te ñii lu ñu am ci politique wax ci pétrole ak sos ci pétrole moo leen ko may. Egsi nañu pouvoir, mënuñ xam sax suñu xaalisu pétrole fu mu dugg, Yacine. Mais ku àcc ci kaw mbaar mi doo bëgg kuy teen. Ku làq ci ronal bi doo bëgg kuy ronu. Donc c'est normal que ñoom ñu xeex presse bi. Bon, depuis bi ñu faloo ba tey lii la ñuy def, ils mettent tout en œuvre pour xeex presse bi. Parce que man lii ma gis nii man di ko lire, parce que xam nga barki démb bi ñu ciy wax damay toog ba xaar xool la moo nekk ci document bi pour mun ci wax. Mais disposition yi ma dégg gum nii ñu koy génne ci presse bi ne noonu la ñu mën a noonu a def, Yacine, ce sera la catastrophe. Parce que ñii dañoo bëgg ngalaab Sénégalais yi bu kenn waxati.
Nous autres.
Bon, de toute façon bu leen tardel seen bopp. Xam nga loolu nag, wax dëgg Yàlla, saar boobu depuis 2 at ñu ngi leen koy wax fii. Ñëw nañu fii nii di jéem a diaboliser ay nit. Lu nekk wax nañ ko, wax nañ kër dof yekk lu nekk rek lañ imaginer ñoom pour ngalaab nit ñi. Yàlla dafa def ba tey presse classique bi la nit ñi di déglu. Au contraire, ñi leen doon defal sax lu ñaaw, di xas nit ñi ak yooyu, di yàq secteur audiovisuel, àndoon ak ñoom, te ñoo wëlbatiku.
Contre ñu waaw.
Contre leen.
Dañu ne waaw fi kay.
Yaa ngi dégg que.
Balu tengs la rek.
Waaw, fi mu nekk nii Mollah Morgun samp na micro bi. Ak ñeneen ñu xeetoog Mollah Morgun. Ñoo xam ne ñoom lañ doon waxal tey wax ju bon dëkkul fu mu jëm, fu mu jugee la cosaanoo. Moo leen fi fekk presse boo xam ne depuis avant même les indépendances ñun la ñu am presse bu ñu respecté ñun Sénégal, jamonoy Lamine Gueye ak kii Senghor, bu ñu ay AOF, ay conditions humaines. Presse boobu di màgg, di màgg, di màgg ba jur tey télé yii nii yëpp nga xam ne ñun ñëpp référence lañu woon ci Afrique, surtout Afrique francophone. Ngeen bëgg a ñëw di ñu jox ay leçons. On n'a pas de leçon à recevoir de vous. Bon, xaw ma nag ku ko nangu si ñoom quoi, ñoom ñu lay jox leçon, mais man nanguwuma ko. Léegi nag def leen très attention fu ngeen di jëm, parce que démocratie bi mu leen ko yàq, mu leen tee nit ñi wax seen xalaat. Wallaahi balaa ngeen di xam ne dañu dinañ wax seen xalaat, ngeen tëjoon télé yëpp xool boobu la nit ñi di gën a mën a wax seen xalaat, te en ce moment là dinañ trouver fi ñuy waxee seen xalaat. Donc bu leen tardel seen bopp. Léegi on appelle la presse à la mobilisation, à la mobilisation bu sincère ba, parce que malheureusement tam dans ce pays, sànq maa ngi la koy wax, xam nga, en off, on a entretenu beaucoup de naféqisme et d'hypocrisie quoi, bu ñu waxantee dëgg rek. Mais c'est ça, ñii bi ñuy nekk opposition, faveur bu nekk leen presse bi defal. Keroog bi ñuy jàpp Pape Alé Niang, nit ñi di ko mobiliser. Lan la ñuy mobiliser Pape Alé Niang te li mu def di yoon? Mais dem ba nekk ay tapet Pastef napp leen, kenn du waxati sa xalaat ci réew mi, ngeen leen di bàyyi ñuy avancé. Ousmane Sonko lu bëri li muy wax du dëgg, kenn du ñëwewul taxaw ne ko li nga wax du dëgg. Lu nekk lay raconté ci digganteem ak Adji Sarr, ngeen xam ne du dëgg, ngeen jàppale ko. Lu nekk lay wax ci digganteem ak Mame Mbaye Niang, ngeen xam ne du dëgg, ngeen jàppale ko. Lu nekk la doon wax ci pétrole bi, ngeen xam ne du dëgg, ngeen jàppale ko presse bi. Voilà, léegi nag ku yar sa kuy ba mu màgg balaa mbëkk kenn, yow lay njëkk a bëgg bu ñu waxantee dëgg rek. Moo tax nag léegi yaa ma dégg, gis nga am leen fulo, Am leen fula, surtout ay ñu mel ni Mamadou Omar Ndiaye, donte ñu ngi ci système bi tey. Damaa defe ne xeex yi ñu mën a ñoom tey, ñun mëne wuñ ko xeex yooyu, xalaatuñ ba koy mëne sax. Ay Mamadou Momar, kii nu mu tuddati, Mamadou Omar Ndiaye tey ba andi tey presse bi fii, damaa defe ne loolu noonu du ngeen nangu tey waa Pastef ñëw, Ousmane Sonko ak ñi mu ànd ak di ko nërmeel.
Merci beaucoup, grand Cheikh. Mame Mbaye, na nga def?
Ci loolu Linguère Yacine. Linguère national, international, maa ngi laa nuyu.
Ci wax ji rek.
Di nuyu Thiel mag do ay nelaw. Ma jóobeen di plateau.
Lenn de xam naa ko moom.
Surtout si mbiri foofu.
Lii li ñu wax noonu ci loi googu noonu. Bis boo leen ko seetaanee, seen kër gii nañuy tëj.
Mais kër yëpp ay
Parce Non, loolu lañ bëgg, mais mënuñu ko.
xam naa fii moom teg nañ ko bët moom.
Mënuñu ko.
Xam nga wax ji moom mooy lan? Ma njàmbaas ci tuuti.
Ñambaasal du ko yàq.
Dama ne la, fan la am nit ki nga ne ko woy say source, yow da nga ma koy révéler. Eh waay Sall waa Alioune Sall moom dañ ko ne moom.
Loolu moom Waa déedéet.
Moom.
Loolu est-ce que du Mollah la ñuy waxal na?
Non, déedéet, la mooy moo la. Loolu ñëpp la concerné.
Non, mais attends. Lan moo tax ñu xëy rek bëgg changer lii? C'est qu'est-ce qui se passe? Lu xew?
Mais parce que jéem nañu rey seen TV ba sonn.
Après ngeen di comprendre de bu jàllee.
Dama ne la, lii il faut li Thier wax, mobilisation am ci. Teg ci pression président bu mu promulguer cette loi là.
Kenn du si mucc.
Tant que loolu nga xam ne tey ñi ngi koy def, mais droit de vie ou de mort, comment le ministère de la parce que CNRA mooy ministère de la communication, comment le ministère de la communication bëgg a am droit de vie ou de mort si benn média wala benn journaliste, nga ñëw naan nit ki way il faut nga wax ma sa secret, fan nga jëlee say sources?
Doy na waar.
Ah, loolu moom mooy boo ko jëlee ba pare, buñ ko joxee nit ki, après bu leen neexee ngeen def ci utiliser ko nu mu leen neexee, kan ngeen koy informer ak kan ngeen koy wax.
Ça, c'est difficile.
Yàlla baax na, surtout si mbiri bi. Jërëjëf, wax ji am na solo.
Ok, surtout sa ndànk mi sànn.
Sama ennemi juré, sama ennemi préféré bi nanga ko bakkay ko li ma ci mitti nag. Fan yii yëpp ñoo war a bokk plateau bi.
Ah waaw, il faut souffrir.
Maa moom xam nga xajoo ñu quoi.
Il faut souffrir en silence rek.
Sauf que jabaram laa koy rusé rek parce que sama xarit la. Ayca, nuyu nañ ñëpp, jaajëfal leen bu baax. A may souhaiter joyeux anniversaire sama doom ji Maribel tey la.